Mu ngi noonu, mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañ mbégte, kontaan tey ñëw fii seet si xale, seet si ndaanaan ci gox bi mu dëkk. Jógee nag ci ñaari tàkkusaan yu am solo boobu léegi nag, xam nga rek programme beeg jàppal bàyyil yeeg yu mel noonu tax boobu léegi mënuñ fay ñëw. Waaye bokk na si xale yi nga xam ne si nii ren, macha Allah, bokk na si xale yi wane seen bopp, ndax mi ngi doon nii tegal na deux combats, deux victoires. Mu nekk combat yoo xam ne benn bu nekk dañ ko waxtaane. Bi mu ci dugg dañ ne ko woon bu ko jël ndax Habib Malaw moo la mën. Mu dem, Yàlla suturaal ko, mu jógee fa jël Uncaa, ñu ne ko Uncaa amoo ci sens. Mu ñëw gis ne keroog làmb ji ni mu demee. Damay wax chaque jour, gëm-gëm la. Mais ñu seet si ko tey fa seen seq mu waxtaan seen émission Seeti Mbër. Lo Karim, ñu ngi lay nuyu.
Maas, maa lay fay. Bisimilah. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, di santal sama ñaar waajur, di santal sama ñaar waajur, di dellu sant sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq, di ko dellu di ko sant, di ko dellu di ko sant, di ko ñaan mu yàgg fi di wér moom njabootam yëpp. Di nuyu waa kër diine yëpp, waa kër maam El Hadj Malick Sy bu Kunta Ndiassane, waa kër Seexna Seex Sadbu maam Laay, waa kër maam Baye Niass, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Jiite Caare kaw gi ma dëkk bu baax a baax a baax.
Ñu ñëw ginnaaw bi nga jógee sa digganteeg Thiatou Jolof, coow li bëri, ah Lo Karim moo daan boppam, tegul bëri bi ci yoon, dafa ragal, dafa nangam, dafa dem ba si biir amul entraînement, nga dégg yooyu yëpp, jëm jëli Habib Malaw, coow li bëri. Pourquoi nga def nga nu mu tudd choix boobu noonu?
Waaw, gars yi, dama leen di bëgg a wax ni mag Thiatou Jolof, lamb jooju moom moo def lamb, moo ma def mbër quoi. Lamb jooju tax na man gën a xamal sama bopp, xam fu ma war a teg sama tànk, xam fu ma war a teggi sama tànk. Loolu la lamb jooju jàngal la, leçon la woon quoi. Noonu rek la mënoon demee. Te bu ñu si jógee, ànd nag Baye Fall, ñu def si man lu ñu war a def si man, man tamit ma xam man ko ma doon def li ma war a def. Ndax boo xamee li la war, si li la war rek ngay nekk, da nga koy def. Te li la war boo ko dee def, suñ borom dina la dimbali. Te loolu laa def.
C'est-à-dire nga jógee ci combat bu metti, combat bu risqué boo xam si làmb ji bëri woon coow la ak ni làmb ji demee, deret tuuru fa làmb ji, yéen ñaar kenn ku nekk dem ardo, ngeen ku nekk kenn comprendre daal, maanaam bëri ngeen ba stade bi yëpp d'accord na bëri ngeen, xeex ngeen. Seen combat ba tey nii passé na, waaye ba tey histoire làmb da koy bind, coow li des fi. Ah, nga jógee fa jëlaat combat risque. Pourquoi loolu? Nga jógee ci defar pare dem jëli risque Habib Malaw.
Waaw, combat boobu man tamit combat boobu lu ma neex la man, ndax guddi gi sax dama koy seetaanaat maag Thiatou Jolof yi mu jàll nii sax amaan na. Waaw, am naan si ndam, kontaan naa si trop, mais boobu chaque guddi dama koy seetaanaat ndax dama si jëlaat ay leçon, dama si jàngat. Chaque jour dama koy xoolaat, leçon la may ñëwaat, day ñëwaat nekk leçon si man, jàngat lay nekk. Loolu moo tax Habib Malaw ba ma koy jël, staff bi dañoo bañ, combat bi jege na, ma jël ko si 17 jours laa ko jël, ndax boobu maa ngi génne mer la fanaanoo. Billaahi, te man ma nekk jàmbaar fàkk dëgg dëgg, ma nekk bañkat, ma leen combat bi dama koy jël, gars yëpp wax nanguñ, ma leen bàyyi ma jël ko, ndax si defee laa jóge, war maa toog toogaay warul yàgg. Naa ko jël, gars yi wax, man leen bàyyi naa ma dëgër, ma ni naa jël rek, ma dem suñu borom suturaal ma, defal ma si ndam, ma jël daaleen koor gi nag, dëj dëpp gi, ñëpp ni ma dalay rey tey nga dee.
Non, nan la sa diggante Habib Malaw? Parce que ñëpp dañ ne moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, ah mburu mbapat la, ba pare nga bu arbitre sifflé ni nga bëree ak moom.
Waaw, dañ ne ma moo la mën, moo la expérience, moo la dàq bëre, ndax moom mu ngi si ay 7 combats, yow yaa ngi si 2 combats. Ma leen géew ba amul 7 combats, 2 combats de. Géew boobu jom ak fulla ak fayda moo fay nekk, ngay bañ bañkat ki géew ba kuy bañ la ràññee, barke alxuraan. Loolu kese la. Ma ñëw xeex ak moom, ñu ni daa mën a bëre, mën a xeex, ma ñëw fekk ko si xeex, xeex ak moom, mais moo benn sens, amul sens bi bëri, amul sens xeex bi. Loolu demee. Ñu xeex, ñu daw jàppante, mu daw plaqué ma, même ma daw sa daw daw kii, ma daw rocc samay loxo, ñu bagaar xeex xeex, ma daw bëtt ko jargandal ak moom, war ko nomb si ko saak, mu daw génn ba mujj gi fa la mujjee, mu daw daa abandonné.
Nga marqué sa victoire ñibbisi.
Waaw, ma marqué victoire mujj, mu nekk lu ma neex, ma ñëw feete ko ak ma Baye Fall yi, sama ñoom père, ñoom Amath, sama ñoom Max Cheikh Ndiaye, ñoom Aziz Mbaye, ñu si jàpp bu baax a baax a baax, waa carrière, waa guy gi ndaw gi ma toog, billaahi, ay ñoom Sidi Bara Fall, ñoom prési. Waaw, gars yi si jàpp, ñoom Lobaat, ñoom Cheikh Babou, ñoom Issa, waa fii nii oma seen fay, waa guy gi ndaw moom instant yi Lo Karim sans frontière la. Boo ma seesawaatee feneen laa la yóbbu foo xam du fii, barke alxuraan. Xam nga ba nga ñëwee ñëw nga ñaaroon ma seet suñ koñ nga nekkoon fii nii, xam nga am na distance, xam nga ginnaaw koñ bi la. Beneen yoon boo ñëwaatee fële ngay dem télé koro ba si kaw. Lo Karim sans frontière instant yi loolu moo existe. Ñoo ne sama ginnaaw di nuyu waa pour Bara Gueye, waa Télé ba, ñoom Ansoumane, ñoom Bara, Ñoom Abu, ñoom Ndiogu, bu mu limee rek maanaam du ma mën a matal quoi, ku lim juum. Mais gars yi daal ñu ngi may jàppale bu baax, di ma taxaw bu baax a baax a baax. Ay ñoom Ndiaga Sita, ñoom Oumou Boulo Karim, ay Ndiaga Seck, waaw.
Ci léegi xanaa nag day ñëw ci combat bi sa diggante Unca.
Waaw, Unca dama kaa jël, ñu ne ma tey nga dee. Billaahi, dama kaa jël, ñu ne ma yow waroo jël Unca ndax Unca moo la ëpp capacité si làmb. Ñi mu daan daanaa leen, ñi mu bëreel bërëwa leen, li mu am say victoire ama ko si victoire. Loolu tax ma jël ko, loolu moo tax ma jël ko. Lim ne ma moo la mën.
Bi nga jël Unca moo nekk si ñaari combat.
Moo sama quatre combat, mooy sama quatrième combat, waaw. Ñu ne ma moo la mën, doo doy. Ma daj ci lu métti nag, ma liggéey ci lu méttee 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 méttee, daj ci ay coono quoi, daj ci loo xam te ni si nii musuma kaa daj ci làmb. Billaahi, mun naa ne làmb jooju du ma ko liggéeyee comme sama comme ma Caar Jolof, li ma si daj lu ko raw laa daj ci combat boobu, lu ko raw laa si daj, lu intense, ndax moo la mën. Fu mu tourné ñu ne ma yow ki nga jël waroo ko jël, moo la mën. Ma xaru nekk ci diini, nekk ci saal yi, daj lu metti. Moom mun na ma seede, moom mi doon nekk ak man lu si bëri. Damay daj ay coono ndax nekk bañkat di bañ, ndax neexul nga jàmmaaroo sa nawle ñëpp ni moo la mën. Te man ñi ma dëggal xam ne ni man daanaan laa, garmi laa, góor laa. Ma dem wane loolu, wane fulla ak garmi ak njàmbaar, suñ borom ànd ak man jàppale ma. Te loolu du teggeeku soobee Yàlla, noonu lay continuer bu soobee Yàlla fa làmb.
Mu mel ni que amateur yi dañu doon séntu si diggante Unca ngeen bëre xeex, ñu ñëw làmb ji léwatoo léwatoo dóor, làmb ji jeex.
Waaw, lamb.
Est-ce que bi nga ñëw ci làmb séntu nga dóor mu daal?
Non, séntu moo loolu, dama bëgg comme bërikat la moom, mënoon am chance mu jàpp, ma jàpp ko daan ko, mais xëy na suñu borom loolu la namm, suñu borom loolu la namm, fa la làmb ji di jeexee, waaw.
Nga marqué sa deuxième victoire.
Waaw, ma marqué deuxième victoire, mu ñëw gars yi savouré, mu jeex, mu neex trop. Man tamit ma loolu fàtte naa loolu, maa ngi jublu ci, maa ngi jéem a xool ci leneen lu ma jëm. Loolu maa ngi koy bàyyi ak Baye Fall, ñoom dañuy cant la 5 di wax cant gi na yaatu, mu gën a neex, gën a saan baax, ndax ñun ay Baye Fall lañ. Billaahi.
Nga def quatre combats, def ñaata victoire?
Def deux victoires, def deux défaites, waaw.
Est-ce que nga def deux combats, deux défaites, mu metti, est-ce que yomboon na pour nga revenir aat ñëwaat?
Yomboon na pour ma revenir ndax ñi ma nekkal dañu maa gëm quoi. Ñi ma nekkal dañoo xam man maay kan. Ay Cheikh Babou, ay Lobaat, ñu ñëw waa Kafe ga, ñoom àlla si situation yu ma nekkoon yu mu gën a métti, ñi ma doon gis man foog moon sax dinaa leen gis. Barki Yàlla, ay ëmma di ma motivé moom fu mu mosaan nekk, maa moom ñooy nekk, ak Njaga Sita, Njaga Seck, maa ngi Aliou Karfat. Karfat moom kooku moom mention spéciale. Su ma ko doon wooyee dama koy frère laa koy wooyee, mag laa koy wooyee, frère, ndax fu may taxaw sama mag sax danaa ma yow, danaa ko yow lépp yow la, yow defal rek mook amaat dañ naan ko dañ naan dañ koy jiital. Barki Yàlla, ndax fi ma am foo xam te ni sax fa ma fekk, fa la ma jëlee mook Aziz Mbaye ak Amath ak waa Guy gi Ndaw ak waa Kafe ga. Man aw ma seen fay, fi ñu ma fekk ak fi ñu ma jëlee, waaw.
Léegi foo jëm?
Waaw, maa ngi jëm ci kanam, xool gars yi. Zos na ma may chance, Zos doo dóoraat.
Loolu du ma ci commentaire.
Ah, dama bëgg may ma chance comme quoi.
Damaa xam ne sos am na ay rakam yu nekk foofu yoo xam si nii, macha Allah, kenn mënu wax làmb génn leen ci, ah, te àggagoo foofu noonu. Boo tourné naan sos noonu, da ngaa bëggoo bëre.
Zos na ma may chance.
Waaw, d'accord, mais loolu mooy bëggoo bëre.
Non, bëgg naa bëre sax.
Non, boo bëggoon bëre doo leen ne sos na la may chance, parce que dañuy wax dëgg.
Zos ay mag.
Da ngay wax loo xam ne boo ko waxee amateur bu ñu ko déggee xam ne lii jaadu na.
Ba mu si nekkee, ba mu si tollee, ay magam dañ kaa may chance. Demul moom tamit dañu may chance, ñun tamit ñu jéem a dem.
Dama ne la, boo bëggee émission bi neex, da ngay wax ñi nga xam si ni leer na ñi, boo ko waxee amateur dañu xam ne jaadu na, mais bu wax ay nekk daan ay sos ak ay.
Man daal Zos daal laa taamu, Zos daal laa mel ne instant Zos laa gis sama kanam. Zos, gis naa Zos de. C'est que booy yi di cambar cambar yi, boo leen laajee dañ ne mooy loolu, dañ yaakaar ne mooy loolu.
Kon garaawul, comme sos nga gis léegi, santal gërëm.
Ma sant ngërëm? Non, man maa sant ngërëm, déedéet, way teel. Zos, bàyyi ma jël Zos rek.
Waaw, déggoo ma, man kay du ma si, man moom boo waxee sos du ma ci commentaire. Dama lay bu dee sos la moom, ñu jaajëfal la, nga sant gërëm ñi nga xam ñu ngi lay jàppale, ñu avancé mu jeex.
Non, man dama moo na booy, kon na booy tàng yi ñëw, kon ñu bëre.
Booy tàngee.
Booy tàng yi rek, xam nga booy tàng yi.
Yan booy tàng?
Booy tàng yi rek, bàyyi faa leen lu tàng lañ bëgg.
Ay jafee ñëw fii def quatre combats, def deux victoires, deux défaites, ñëw fi naan ay sos quoi. Xam nga loolu boo ko waxee bëggoo bëre.
Non, ñu Ousmane ay ñoom Samsa dañ ne ma jëlalu diis gann, ay Boubacar dañ ne ma jëlalu diis, ay Waga bi ñoom Seydou Boy du dañ ne ma bu may jël naa jël lu intense, lu tàng, loo xamante ni si ni ñoom, waaw, yaa ma gën a xam, dañ ciy def loo xamante ni mosuñu ko def ci làmb. Noonu la demee, billaahi.
Waaw, léegi ku si mel ni ñan?
Booy rek, Booy boo fi nekkee.
Booy tàng yi moom fi ne nii écrit sos bi nga wax rek, boo duggee écrit am na ay booy tàng jër yu fa nekk.
Am na booy tàng jëri fa nekk, nañ ñëw, nee na Karim Karim baa ngi nii, borom rang muy saakande. Billaahi, ama cirib ama ñarab bu jeexee jana.
Comme yow sos nga bëgg a bëre fi mu ne nii. Li nga war a def mooy fexe ba dugg fa ñaar, rey fa ñaar, doo ko jéem a ne ko nag léegi grand ñëwal.
Booy passé li ay moom loolu de, dañuy gëmm de.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Dañuy gëmm, dañuy xool. Dama ne la yow kay comme da nga faa bëgg a kii kay, mais xoolal ñaari booy sos nga jéem a xool ndax da ngay jàllam déet. Boo jàllee ne ko nag grand comme jàll naa, ñëwal.
Non, booy passé amul booy tàng, moo tax ma laaj sos. Bu bee bis mu ñëwee baax na, wala agogo mu ñëw baax na. Gars yi loolu la ñu wax, gars yi ñoo ko laaj sax. Man agogo man ah Paris.
Est-ce que xam nga yàgg naa la wax français la nga, mais tey laay doo gëm na français.
Man moom français la. Ñoom Sall xam nañ loolu, ñoom Omar Touré xam nañ ne man français ma feebar laa bokk. Ñun ay parisien lañ. Real lay supporté, mais ñun ay français lañ ko wax.
Moo tax nga tapet. Waxo ta fi ne nii ay affaire tapet rek nga fi wax, parce que boo fi nekk naan ay agogo, ay bébé bis yooyu, affaire tapet rek nga wax.
Non, du ma tapet. Amu xam nañ du ma tapet.
Bëggoo bëree.
Du ma ragal.
Non mais d'accord, mais bëggoo bëree.
Laajal Ndiaga Si ba xam tapet la.
Xam nga boo ne man ay Hercule ah, wala nga dem Giro Seras bi daan barki démb Nokia, nga xam ne bi mu ci ñëpp dañ ne Nokia da koy rey.
Bu ma rey ko. Kan? Giro Seras.
Da ngaa gis nga Nokia ni mu toll ak ni ko Giro Seras def.
Li ne si man, est-ce que nekk na si Nokia?
Non, dégg nga la wax. Mais li nekk si Giro Seras, est-ce que nekk na si yow?
Li ne si man, est-ce que nekk na ci Nokia ba pare? Da ngaa bëgg ma rey ko de.
Waaye yow dégg nga la, man waxuma la ay nangam, dama laa wax rek.
Du si am sens. Du si am sens de. Bu su jógee du si am sens. Te bu ñëwee tamit ma jël. Mu ngi fi moom, demul fenn, puusul paasul, dem 27 2007 ba léegi mu ngi bëre moom. Agogo kii.
Li mu def barki démb, lu mu def, lu mu doon.
Giro Seras.
Li mu def, lu mu baas.
2007 ba léegi mu ngi si làmb ji di bëre. Nañu may sens instant moom, nañu may sens na ñëw. Giro Seras 2007 ba léegi mu ngi ci làmb ji. Ñu débuté na loolu sax, ñu ngi bëre roi des arènes. Na ñëw ñu bëre, na may Karim Karim bi sens. Làmb la.
Est-ce que xam nga yow ñemoo Giro Seras? Say bët laa xool xam ne ñemoo Giro Seras.
Barki alxuraan Karim amul ku muy ragal.
D'accord, mais dafa laa xool nii si bët rek, ni ngay waxee daal Giro Seras rek, ma jàng sa bët yi xam ne yow ñemoo.
Waaw, man bu ma toogee gars yi nii mooy loolu, mun naa nekk français. Mun naa nekk guy ndaw la. Mun naa nekk français nii, mais am na bu combat ñëwee français du fi nekk, français bi dañ koy jël teg ko ne français bi mbubb booy sol la rek.
Sa diggante Giro Seras, loo gëm la wala loo wax nii rek?
Barki alxuraan Karim laa wax, alxuraan laa lay waatal, loolu lu ma gëm la. Billaahi wallaahi taala. Di ko yóbbante mooy li ma ko wax rek, li ma ko wax, SBT Média, képp ku nekk si àdduna bi da nga koy seetaan. Moom bi moom dina ko seetaan. Li ma ko yóbbante dégg na ko. 2007 ba léegi mu ci làmb ji. Na ñoo ñu bëre. Ñaanu ma ko sens ndax defu fi loo xam te ne si nii mun naa ko ñaan sens.
Daa combat ëpp lay victoire.
Mais daa demul.
La mooy daa demul. Gaa yi ñëmut a jël ay tapet lañ nangu.
Ñi ko ragal de man bokkuma ci. Ñi ko ragal man bokkuma ci.
Ne ni gaa yi dañ koy gën a ragal ndax nim def keroog yee.
Waaw, loolu laa bëgg nag, li diis loolu ñu ñëw ñu ne tey mu reema moom, ñu ne tey mu reema, loolu laa bëgg. Tey mu reema boobu laa bëgg. Tey nga dee.
Combat boo xam ne man maa ko bëgg moom. Boobu moom du ma bàyyi sax nga comme tapet nga. Yaa ngi dégg te nee nga combat bi métti nga bëgg rek sa diggante Siteu bu Yaraax.
Waaw, loolu kii moom la yaa xam di ëmb bi moom la yaa xam di kii ëmb bu loo Karim moom rek la yaa xam di. Combat ba moom combat la, bu ko jëlee, bu ma ko jëlee moom laa ko jëlal. Damay tëdd di nelaw sax di parbaar uncaa sax mu naa ma non sa diggee Siteu bu Yaraax, ma ne ko Siteu bu Yaraax yow loo bëggee ma bëre ak moom, mun ma da nga kaa war a jël. Te Siteu bu Yaraax man xaw ma ko, moom xëy na moo ko xam.
Naa naan la.
Moom lu mu xam, moom lu mu xam bëgg naa ko jël ndax moom ëmb.
Naa naan la.
Moom lay nelawee, moom lay wax, moom la moom ma ne ko xam loo gis Siteu bu Yaraax, mun ma non c'est que ka war a jël ay naataango ngeen. Di nga wax moom bu fekkee bu pare na, fekkee amul combat.
Man xam naa ne ëmb mi moom xam naa combat bi day paase rek nga bàyyi ko.
Non, du ma ko bàyyi.
Siteu bu Yaraax.
Jàmm laa si jëlee ak salaam. Mu dafa yokk instant, dafa yokk repas bi sax, dafa yokk li ma
Day dóor tànk. Ah, day xeex. Day maam man kay Siteu bu Yaraax man damaa jaaxal.
Lépp kuy def lépp laa bëgg. Nay jaar si côté bu ko neexee jaar gauche, bu ko neexee jaar droite. Fu mu jaar dañuy bëre ak moom.
Borom Yaraax.
Borom jiite caare kaw laa lay tegal de. L'avant série de jiite caare kaw bu tàng bi. Instant ëmb daa yokk repas bi, dana ma del jël spaghetti 350 laay jëlaat spaghetti. Ak trois omelettes. Spaghetti kii pomme de terre baxal ak frite bu nekk 250 ak six brochettes ak mayonnaise 100 francs. Dóor ko ba pare ñëw laa ngalax 600 desee rek moom tëdd nelaw muñ nag daal di muñ. Damay muñ de ndax su ma nekkee di vocal mun naa xiif, moo tax damay tëdd nelaw.
Kon temps loolu moo tax ma la yéex a gis ci ligne guddi gi, du ma la gis ci ligne bi quoi.
Moo tax may teel tëdd si damay xiifaat.
Ndax ni mu Siteu bu Yaraax rek nee moom instant moom Siteu bu Yaraax la gis moom. Waaw, moom loolu la gis.
Non, sa diggante ak Siteu bu Yaraax, parce que ay adversaire de taille ngeen te yéen ñaar ñu ay attaquant ngeen.
Loolu laa bëgg làmb ba ma neex comme sama diggante Outhia runkum daje. Runkum boobu laa bëgg, comme ku mel ni ay Caar Jolof runkum daje yooyu, man yooyu damay neex quoi. Mais bëgguma koo xam ne day ñëw ñu naan day taxaw yow wala yow wala amateur yi. Man damaa bëgg sax bu ma ñëwee ñoom ñu xam ne man Lo Karim ñëw na. Damaa bëgg man xaw ma sama adversaire yi de, damaa bëgg man heure bu ma ñëwee amateur yi xam ne Karim Karim bi ñëw na. Garmi ful la jàmbaar, waaw.
Siteu bu Yaraax loo ko yóbbal?
Waaw, ni ko nañ ñëw ñu sul tànk ak moom rek, sul xorom rek, waaw, amul sul glacé, sul xorom, waaw, paccal kaane kay, billaahi. Bàyyi faa yaay fi ñoom Ousmane.
Est-ce que li nga ndekkee moo neex? Est-ce que li nga du li nga ndekkee moo neex?
Non, ñoom sam
Booba léegi xam nga nee nga booba léegi ama bu Lo Karim mi ngi naan la sa diggante kii la moo tax bi nga toogee salaamaaleykum, yow li nga war a njëkk a def mooy ah Siteu bu Yaraax.
Pourtant maa ndékki joon sax ba may woo sax may ba nekkoon damaa demoon ndékki ji, xëy na li ma ndékkee moo xaw a neex rek. Non, Siteu bu Yaraax loolu daa ñor, kon li ma la waxoon rek ma Caar Jolof loolu lu ñor tàbbi la. Lu ñor tàbbi la, moom maa koy encouragé bu baax di ko wax mu gën a góorgóorlu, ndax làmb ba ma daane man dégg naa lu nekk, waruma daan, war na maa daan, waruma daan, loolu moo ñëw si moom. Moom tamit ki ko daan moom na xam ni moom ki ko daan mbër la, moom tamit na gëm loolu. Comme ba ma daanee gaa naan waruma daan, war na maa daan, ñii yàq di yàq, bu mu déglu kenn, na nekk si li mu war a nekk, def li mu war a def, làmb mu ngi si kanamam. Ku bañ a daal bul bëre, waaw. Ndax keroog stade maa ngi moom ak sama moom gaayam yi dañ ma doon bégee waa jàmm gën yi ñoom papa.
Keroog jour bu ngeen bëre?
Ñoo bokk jour bi bëre, suñu supporter daanaka ñoo jege woon nii, xaw ñoo sorente. Ndax làmb ñun du ñu ay noonu, bu jeexee rek jeex na, ba mu jeexee la jeex, ku nekk daa nekkal si yoonam, làmb mën nañu boolewaat, mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon.
Ah, kon su ma déggee sa xel ci mu abalaal la nga fayu.
Non, man ku ma dóor abal ma yat bi, ku ma dóor abal ma yat bi, loolu ci kanam la. Di nga wax moom mu dóor.
Non, loolu moom du léegi moom, non, loolu moom du léegi.
Ci kanam la, ndax ñëwoon nga fi.
Yéen ñaar ñëpp il faut ngeen prouver kenn ku nekk te bañ a fëse sement, parce que mooy tax ngeen.
Bu moom muy boole làmb ak caaxaan, làmb kenn du ko caaxaane. Moom na def li mbër di war a def rek, li mbër di war a def naka def rek chaque jour rek, loolu kese laa koy conseillé. Ndax mënoo daan gaynde ba pare dem di jël muus quoi. Mënoo daan gaynde ba pare dem di jël muus.
Daa daan gaynde jël muus.
Waaw, loolu moo ko dal.
Dégguma nga ne.
Loolu moo ko dal.
Daan gaynde jël muus.
Waroo daan gaynde ba pare dem jël muus. Dama koy conseillé quoi pour beneen yoon bu mu jël ko jël combat pour sorte mbir ñëw mu xam ñu muy jël. Xam ni moom daa am ñu topp si ginnaawam, ay buy bëree ñoom Balla dañuy sonn, ñoom ñëpp dañu ciy sonn, moo tax daa war a xam lu muy jël bu baax a baax a baax, billaahi.
Ku wax lii wax la ca des, te la may wax chaque jour, li duusi nag xëy si cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la. Te làmb ji booba léegi macha Allah am na ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale, bàyyiwun, parce que ku def ku koo xam ne mbapat ah nga toj mbapat, mbooloo mi topp la, nga ñëw tegale deux combats arène, deux défaites, wax dëgg Yàlla metti na. Ba tey gars yi bàyyiwun, comme ni nga ko waxee sànq, ba Yàlla suñu borom suturaal la nga ñëwaat def deux combats, deux victoires, ah macha Allah. Te ñi nga daan tey, ñi la daan boo leen comparé ak ñi nga daan, dañoo xam ne wax dëgg fa Yàlla am xaj na lee la may wax chaque jour, ku bañ a daanu bul bëree. Te sport, loi sport quatre la: victoire, nul, sans verdict, défaite. Yii moom benn mënu see ñàkk, waaw. Kon donc mi ngi noonu di féliciter ki nga xam se ne nii di la féliciter, waaye di encourager ñi nga bëreel, ku si mel ni Abi Mala, di ko encourager ndax champion la bokk ci làmb te yéenee mayante xaalis, di encourager Unca, di ko wax ne làmb ngi noonu, ah di la féliciter bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam si ni boobu ba léegi wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sonn di ci jàpp.
Waaw, sant ak ngërëm bi moom bu ma koy sant moom dina yaatu de, waaw.
Da ngay jël ñenn ñi, boo leen tuddee rek ñoom dañuy yóbbaale ñu sa des.
Di sant waa guy gi ndaw gi ma nekk ji ma toog nii, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama gars yi, ñoom Ndiaga Sita, ñoom Aliou Karfat, ñoom Amadou Lo Karim, sama père Amat Scorpion ak Aziz Mbaye mention spéciale, ak sama mag Cheikh Ndiaye, ñoom Diarra, sama mag Mami Ndiaye, sama papa ak sama yaay, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Lobaat, ñoom Cheikh Babou, ñoom Sams, ñoom Alla, waa Kafega, waa Baxdaat, ñoom Laay Seck, ñoom Boy Du, ñoom Wakabi ah. Non, science pour science yi ñëw quoi, moo tax foog mu téye loxo bi, waaw, pour science ubbeeku. Waaw, groupe WhatsApp bi nag di leen wax ni waaw, kontaan naa trop ndax groupe WhatsApp bi gars yëpp instant yi moom la ñuy coow.
Connexion boo jënd du doy ndax groupe bi di leen wax ne mooy loolu fi nga téye foofu la nañ gën a jàpp rek. Karim Karim bi mu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Barke Alxuraan Karim, di jël groupe bi di ko jël loxo nuyoo bi di ko teg si son père Amath, ñoom Amath Scorpion, mu teg loxo bi si nuyoo bi si Ansoumane, ñoom président Sir Bara Fall, ñoom waa carrière, waa kër Layos, waa carrière bu maa leen nuyu bu baax, carrière béton ak suuf yëpp maa leen di béggee, di leen wax Karim Karim bi kontaan na. Ba ma fa demee xaalis bëri la ma may, jëlee naa fa lu toll ak 300 000, yombul si jamono ji nii. Waaw, non, avant lamb yi loolu ñoom laay sekk électronique, laay sekk bu aéroport, waa kër Layus. Waaw, monsieur le maire, suñu futur maire bi Modou Gueye jàpp na si bu baax a baax a baax. Waaw, jàpp na si, maa ngi koy félicité bu baax, di ko wax. Waaw, di ko wax Djiddah Thiaroye Kaw am nañ maire, ndax moom koo xam ne day jàppale jeunesse bi ba mu doonagul maire. Bu doonee maire ñun suñu xel day dal, te nekk na maire. Ñoom Abdou Salam ma leen wax ñu gën a jàpp, ñoom Génn Badiane di leen wax waaw suñ borom xëy na li si kanam mooy daak, ndax ñoom tamit dañ doon xëccoo. Xëy na suñ borom Mor Gueye la jox ndam li, ñun tamit nañ booloo Djiddah Thiaroye Kaw gépp xam ne Mor Gueye moo fi nekk. Waaw, ñu liggéey daal, ndax ñun Djiddah Thiaroye Kaw man dama koy tiitaroo, man fu ma mënta dem fii laa am, fii laa tiitaroo. Barke Alxuraan ke di yeewoo Almadi, di yeewoo fii moom ko gënal 300 yoon, ndax fii laa am, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Te bu moom bëgg naa teggi dëkk fii Djiddah Thiaroye Kaw, leen lu ma am fii moom ko gënal. Di wax maire bi fu munti nekk na liggéey, xam ne Djiddah Thiaroye Kaw sas nañ ko, mu bañ a mel ne comme maire yi fi jaaroon, mu liggéey liggéey jeunes yi, defaral wutal jeunes yi boo xamante ne si nii dinañ mën a yëngul seen yaram sport sur loolu. Ndax fii terrain yi fi nekk yëpp daanaka terrain boo xam terrain guy gi rek moo fi nekk, te war ay yi fi nekk bëri na, war nañ mën a am terrain ku ne terrain. Loolu laal laay lancé nouveau maire bi quoi, su nouveau maire bi, te jeune la te xam na lu fi nekk, xale la quoi. Te ancien footballeur la, fu mën la jàmbaar, nekk na fa capitaine, nekk na fa président, nekk na président AS Pikine. Kon kooku xam na sport, te bëgg naa sax suñu monsieur président def ko ministre des sports. Yàlla na ko def, yàlla na ko def ministre des sports si kàttanu Yàlla, ndax ministre des sports moom mérité na ko quoi. Waaw, ndax li mu liggéeyal président ak sportif la, te liggéeyal na président lu tax mu jël raaya boobu. Waaw, di la sant yow bu baax a baax. Yow am na foo ma fekkoon bu may fekk fi si koñ bi fii nii, kenn xamuma YouTube, yaa ma njëkk a dugal YouTube. Ba bu ma nekkee champion yow du ma mës a fàtte, yaa ma njëkk a téemal micro ni ma kaay feeñ télé. Maa lay sant bu baax a baax a baax, barke Alxuraan, billaahi. Sant gi am tàmbale mais amul fu mu yem. Di la boole naaru maa aw fay, naaru maa aw fay laa la daganal. Télé bi yàlla na nekk boo xam télé boo xam te ne si àdduna gépp comme ni ñu ko seetaanee ni mu raw. Billaahi, vie yi gën a yokk, barke Alxuraan karim. Baye Fall yaa ngi ne dañuy ñaan, du ñaanee day dal, te Baye Fall dinañ ñaan, barke Alxuraan, billaahi wala taala. Di sant waa koñ bi bu baax a baax, sama ñoom tanta, ñoom bàjjan, waa ko ñoom awakan, waa ko ñoom Thierno gisee ko ñoom ëmma aw ma seen fay, ndax fu mu sama biir bi fu mu xoosee rek ñaari kër yooyu laa jëm dugg kayam ceer lu fa nekk ma dóor ko, damay dóor ba dóor añ waa kër gi ke ñu awakan noonu. Koñ bi fi aw ma fenn xaaj ak seen kër yëpp, xale yi ak surtout tout tànk yi. Heure bi dañoo jàngi, mais su fekkoon ñu ngi fi fii moom xam naa fii moom émission bi duñ ko mën def, dañuy riwe fii yëpp. Di leen wax ñoom ak seen yaay yi tamit yu ñu bëree seen xale yi dañuy sonal, ñaanal loo Karim yaay, ñaanal loo Karim julil, ñaanal loo Karim. Loolu noonu dama si am fierté quoi, ndax damay yokk jom, may nekk entraînement sax di xaar tout tànk yi, di xalaat booy ndaw yi, damay yokk jom. Billaahi wala taala, kontaan naa trop.
Adversaire yi fi waxtaan yëpp damaa dugal ci pot yëngal. Génn ma si ñaar.
Siteu bu Yaraax na ñëw, moom la ëmb bëgg kay. Di nuyu waa ñoom kii ñoom di nuyu ñoom Amet waa Gétt ga, di nuyu waa Gétt ga, di nuyu Abu boxeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Gétt ga, ñoom Ousseynou Daya, ñoom Moussa Cuuc, maa ngi nuyu ñoom Béy di waa Gétt ga tamit, waa Béy ñoom Béy di tamit maa ngi nuyu waa Four Bara Gueye, maa leen nuyu waa Café ga Teli Karo, ñoom Abu, ñoom Ouz, ñoom Abu Café Gunaas. Moom combat bu taxawee samedi, bu ñu waree bëri samedi bu ñu waree bëri dimanche, café gi ñu fi naan yëpp moom moo ñu koy indil. Café gi bëri la fi indi, dañuy naan ba dimanche bi dañuy naan ba cant yi tamit mooy joxaat café. Billaahi ñoom àlla, waaw, waa Maas Zeng tamit ama seen fay, ñoom Baye Maas, ñoom Iba Ndiaye, ñoom Sëñ Modou, ñoom Dambay, ñoom Xaadim Sall. Xaadim Sall muy depuis France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama mag Mopol tamit, idole bi, maa ngi koy nuyu moom tamit, meenam xaalis bëri jàpp na si combat bi.
Di nuyu sama mag ay moom Mambala, di nuyu ñoom Sora, sama waa écurie, ñoom Abdou Ndiaye, mention spéciale, aw ma seen fay. Abdou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, moo père Jean ak sama gars yi waa écurie ba yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di doon wax kontaan naa bu baax, billaahi, jërëjëf.
SBT Média loon seen émission Seeti Mbër. Comme ni ma ko waxee rek, SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek mooy ko takk ngemb. Macha Allah, te li may wax chaque jour, na ko fi mu dëkk jàppale, ndax xale la te bëgg na li muy def. Parce que tey ku def deux combats, deux défaites, yaakaar naa boo amul gëm-gëm, xamoo li ngay def wala amoo ñu la jàppale, nekkul sa wet, wax dëgg Yàlla da ngay jéem a xoole leneen rek, ndax défaite dafa métti. La may wax chaque jour, gars yi toppuñ koy daanu de, koy daan rek la daan rek lañ xam. Te loi sport, comme ni ma ko waxee rek, àdduna mayoo sa bopp, da ngay dem sabablu, ñaan suñu borom may la. Des fois nga dem sabablu, suñu borom defal la loo xam ne moo gën, parce que des fois nga yóot sax ndam loo xam si ne Yàlla xam na ne défaite moo gën fuuf ci yow, mais doo ko xam. Mafia bi duñ xam loolu, ñu gën a fair play, xam ne xale yi ñooy mayante xaalis. Comme ni mu ko waxee, digganteem ak Caar Jolof jaar na fi, digganteem ak keneen, digganteem ak keneen, mi ngi noonu. Te kenn ku si nekk, Yàlla na Yàlla def ba li nga am yéene defal ko say waajur, suñu borom defal la ko. Di masoo nag képp koo xam ne rek yaay mbër nga, ndax yaay mbër turam dem na foo xam ne jëmm àggu fa. Sëriñ bo combat bu taxawee, sëriñ boo njëkk woo danaan la yaayam nu mu tudd. Waaw, kon ñi nga masu képp koo xam ne rek yaay mbër nga, den jox dig daje ak beneen émission, ak beneen champion, ak beneen ndaanaan. SBT Média ci Lo Karim français bi.